Salut les gens. Ils sont déjà cinq.
Salaamaaleykum, na ngeen def? Mbaa yéen a ngi ci jàmm? Mbaa yeewu ngeen ak jàmm? Yal nañu Yàlla may ñu yendoog jàmm. Dellu si waat nañu kon niñ ko waxee woon démb. Ñi nga xamante ni am nañu code, ñoom ñooy yéeg après. Te képp kuy yéeg, na la wóor ne sa caméra bi pare na, ndax bu ñu ne taalal sa caméra bi rek, nanga ko taal. Képp ku yéeg tey rek, na nga xoolaat sa caméra bi ndax lépp baax na, ndax buñ la ne taalal rek danga war a taal. Maa ngi nuyu ñëpp ñi may topp, awma seen fay. Ñëpp ñu may topp, maa ngi leen di gërëm yéen ñëpp. Ñi nekk fii Sénégal ak ñi nekk Europe yëpp, maa ngi leen di gërëm ñi may topp. Léegi ku yéeg rek, ku yor code rek, nanga ko bind nga demandé ñu jël la. Boo bindee rek nga demandé ñu jël la. Képp ku yor code rek, na ngay bind nga demandé ñu jël la. Te képp ku yéeg, buñ la ne taalal sa caméra bi, nanga ko taal, parce que tey caméra la ñuy demee tey. Képp ku ñu ne taalal sa caméra rek, nanga ko taal. Ñi yor code nag ñoom ñooy dugg, ñi yorul code nañu dem. Kon ni ma ko doon waxee rek, ñu seetaan vidéo yi nekk ci chaîne YouTube bi, Defaral sa sëy. Ñu bari ñu ngi may naan: "Tata, gisuñu, gisuñu." Mais mi ngi foofu. Boo teeyee rek nga ànd ak dal, boo ko seetaanee di nga gis numéro bi ñu làkk ci biir vidéo yi. Mais yàqamti du tax nga gis ko. Boo yàqamtee doo ko gis. Àndal ak dal rek dinga ko gis. Képp ku yor code rek, bindal sa code nga demandé ñu jël la. Chaîne YouTube bi nag mu ngi tudd Defaral sa sëy, mu ngi tudd Defaral sa sëy. Ku bind sa code rek nga demandé, dinaa la jël. Te képp ku yéeg, amul nëbbu dara, na nga wax lépp. Te bëgguma it bu ngeen wàccee, ku góor ki dem mu ne la defal appel vidéo boo xamante ni dangay wane sa cër yi. Bëgguma loolu, sa ween yi wala leneen, loolu ànduma ci. Ku yor sa code rek, bindal nga demandé ñu jël la.
C'est parce qu'on a dit. On ne veut pas quand on descend, on appelle la femme, monte ta photo, elle refuse.
Wala bu ñu nekk jigéen ki sa photo envoyé ma ko mu bañ. Buñ la ne envoyé sa photo bi, da nga war a envoyé photo yoo xam ne ci kaw la ba ci suuf, amul bañ. Te waxuñu leen ngeen dugg rek ngeen tàmbale ne sëy taxaw na, déedéet. Da ngeen di génn, da ngeen di ànd di xool ku nekk di gëstu jikko moromam ba mu am ay ñaari weer, ay weer, ku nekk di gëstu jikko moromam, ngeen dugg doo ko dugg ci wàllub sëy. Ndax day fekk ku jigéen ki mu ngi topp vidéo yi di seetaan di seetaan. Bu boobaa sëy bu ci taxawee dina doon loo xamante ni lu taxaw lay doon, lu wóor.
Ñi yor code da ngeen di bind seen code yi ngeen demandé ñu jël leen. Ñi yorul nañu demaat dellu ci chaîne YouTube bi Defaral sa sëy, ñu mën a seetaan vidéo yi, ñu mën a trouver li nga xamante ni mooy numéro bi ci biir. Chaîne YouTube bi mu ngi tudd Defaral sa sëy. Am na ñuy naan duñ ko gis. Mais mu ngi tudd Defaral sa sëy.
À Moussa de demander. Moussa n'a pas demandé, il a seulement écrit son code. Moussa Diop.
Moussa Diop, boo demandé ñu jël la. Moussa Diop, boo demandé ñu jël la. Te ku ci gis code bi, bu mu la tax a bàyyi vidéo yi, na nga continuer di seetaan vidéo yi, ndax dina la dimbali ci lu bari, ndax dina la dimbali ci lu baree bari bari bari. Kon dee leen bàyyi xel bu baax ci vidéo yi. Buñ leen ne seetaan leen rek, lu leen di jëriñ la, waaye du leneen. Buñ leen ne seetaan leen vidéo yi, lu leen di jëriñ la. Képp ku ñu jox code, danga koy bind nga demandé ñu jël la. Mais ku ñu joxul code, dangay dem nga seetaani vidéo yi nekk ci chaîne YouTube bi.
Seynabou, va regarder la vidéo, tu vois le code. Ça, ce que tu as écrit, c'est pas le code.
Seynabou, demal nga xool vidéo yi nekk ci chaîne YouTube bi, nga mën a gis numéro bi ñu làkk ci biir. Li nga bind nii du numéro.
Code.
Li nga bind nii du code bi. Demal nga seetaan vidéo yi ba nga gis numéro bi ma làkk ci biir, nga contacter ma ci numéro boobu. Numéro WhatsApp la. Boo noppee, man maa lay jox code bi ngay duggee ci live bi. Seynabou, kon demal nga seetaan vidéo yi. Bul yàkkamti, ndànk rek, teeyal rek. Boo teeyee di nga gis li ma làkk ci biir, muy numéro téléphone. Nga contacter ma foofu. Numéro bi numéro WhatsApp la. Bu boobaa man dinaa la jox code bi ngay duggee ci live bi. Ñi amagul nañu dem seetaani gaaw. Defaral sa sëy la. Nañu dem seetaani vidéo yi ne ci chaîne YouTube bi Defaral sa sëy, ñoom ñu mën a am li nga xamante ni moom mooy code bi. Ku ci gis numéro bi rek, contacter ma foofu, numéro WhatsApp la. Man dinaa la jox code bi ngay duggee ci sa live bi. Te nga continuer di seetaan vidéo yi, di ko partager. Partager leen vidéo yi, partager leen vidéo yi. Bu ngeen ko seetaanee ngeen bàyyi, du ngeen partager, am du amati njariñ, du amati njariñ. Kon dee leen partager ba ñëpp jot ci. Ku yor code rek demandel, demandel ñu jël la. Ku yor code rek demandel, demandel ñu jël la. Ñi yàkkamtewul dëgg ñoom ñoo gis li nga xamante ni mooy numéro bi, waaye ñi yàkkamti duñ ko mës a gis, ndax chaque jour ñu ngi may naan Man numéro bi jaaxal na ma, gisuma dara, seetaan naa vidéo yëpp, gisuma dara, ma nga fa làkku. Damal def comme sa morom yi, nga làkkaarte ko fi mu nekk.
Moussa Diop, tu n'es pas connecté, on ne te voit pas.
Moussa Diop,
Gisuma la.
Gisatuma la de. Foo nekk? Yaa ngi doon connecté sànq, mais gisatuma la, connecté woo. Boo duggee demandel ma jël la. Jóobu juba. Gërëm naa ñépp ñu may topp. Partagé leen vidéo yi, partagé leen ko, partagé leen vidéo, ku ci seetaan partagé leen. Ngeen partagé live bi. Partagé leen live bi ba ñépp a jot ci. Partagé leen live bi ba ñépp a jot ci. Partagé leen live bi, ñi nekk ci bunt bi jël leen live bi ngeen partagé, ñi ko gisagul ñu daat cee jot.
Moussa Diop qui est connecté, demande-lui de demander.
Moussa Diop, demandel ma jël la, demandel ma jël la. Moussa, demandel ma jël la. Ñi yor code nañu demandé ñu jël leen. Ñu defe ko kon démb rek par ñeent. Ñi yorul code nag ñu dem seetaani vidéo yi mën a gis code bi. Ñi yor code bi nañu demandé ñu jël leen. Ñii nuyoo maa ngi leen di fay nuyoo bi. Ñii bind di nuyoo maa ngi leen di fay nuyoo bi. Ñii demandé maa ngi leen di fay di nuyoo bi, di ñii nuyoo ci kii bi di bind. Ñi yor code nañu demandé ñu jël leen waay. Te képp ku ci yéeg rek na nga xool na la wóor ne sa caméra bi pare na.
Avant de demander, on écrit sur son code. Avant de demander, écris ton code.
Balaa ngaa demandé, bindal sa code bi ma mën laa jël. Balaa ngaa demandé, dangay bind sa code bi ma mën laa jël. Balaa ngaa demandé, bindal sa code bi ma jël la. Fan ngeen nekk? Ñi am code, fan ngeen nekk? Ñi amul, dem leen seetaan vidéo yi defaral sa sëy, chaîne YouTube bi.
Les gens qui vont monter, ils doivent allumer la caméra quand tu vas demander.
Képp ku yéeg, bu ma la ne taalal sa caméra bi, danga koy taal. Ndey.
Waaw.
Na nga def?
Maa ngi fi.
Yaa ngi ci jàmm? Ana waa kër ga?
Ñu ngi fi, alhamdulilah.
Maa ngi lay dalal di kontaan ci teewaay bi.
Waaw, jërëjëf waay, alhamdulilah.
Léegi comme danga dugg nga, dangay négandu ko tuuti am ñu dugg.
Waaw.
Na nga def, Jóob? Yaa ngi ci jàmm?
Allo.
Na nga def, Jóoba juba?
Maa ngi fi, maman, sant.
Yaa ngi ci jàmm?
Sant bu baax kay.
C'est après qui va allumer la caméra.
Waaw, après ngay taal caméra bi. Bu ma leen ne taal leen rek, ngeen taal.
D'accord.
De waaw kay, kontaan naa torop.
Ñoo maa la gën a kontaan.
Won nga ne, wonee nga ne pare nga, taxaw nga.
Waaw, gis nga.
Képp ku yor ko, demandel ñu jël la.
Commence avec la fille.
Hmm?
Commence avec la fille.
Ndey, na nga def, Ndey? Ndey, yaakaar naa ne dégg nga ma.
Maa ngi fi.
Yaa ngi ci jàmm? Ana waa kër ga? Ndey, lan nga gis?
Ah tata, maa ngi lay dégg waa.
Yaa ngi may dégg?
Ñu ngi fi, ñi si jàmm baax.
Lan ngay wut ci góor?
Waaw, maa ngi lay dégg instant bi, waa.
Dégg nga sama question bi?
Je pose la question.
Lan nga gis ci góor?
Bëgg naa si góor gu baax gu am yërmande.
Léegi lan nga jàngat ci sama vidéo yi?
Elle n'a pas répondu à la première question. Da nga wut si góor ci góor. Elle te répond d'abord.
Réseau bi neexul dara.
Li nga gis ci góor, aha.
Sa vidéo yi ma si gën a jàngat, gën koo bàyyi xel, mooy bi nga naan góor du projet, parce que man mii bi ma demee ba tàggoog sama jëkkër, dañ ne ma: yow demal nga liggéey te nga bàyyi kite sëy, noppalu. Comme Yàlla dox na la ñaari bant, demal nga kite, nga noppalu, nga liggéey, takk sa ndigg liggéey. Ma ne leen man loolu duma ko def, dinaa liggéey gaa nag, mais tamit bëgg naa jëkkër ju baax joo xamante ne dina ma génne si yu bari, parce que nit am na loo xam ne bu ko dundee ci biir néegu sëyam, Mu doon lu metti, mu dundaat ko ba génn si, ba xelam génn si yooyu, foog mu am koo xamante ne dina ko mën a jàppale mu continuer mission, xelam dina mën a dal tamit.
Nga def yaa ngi ci jàmm. Capturel sa profilu TikTok bi nga envoyé ma ko fii, ak sa photo ci kaw ba ci suuf, ak sa tur complet, ci lan ngay yëngu, mos nga sëy wala mosoo sëy, am nga ay bant. Léegi yow laay déglu. Nga ni vidéo yi loolu rek moo la ci gën a touché.
Qu'est-ce qu'elle faisait avant qu'elle ne fait plus?
Waaw, loolu moom touché na ma ci moom. Vidéo yi moom am na importance trop, soo ko dee diglu moom wax dëgg Yàlla dangay bàyyi xel lu baree baree bari. Mais loolu tamit bi ma ko ci déggee dafa mel ne man lañuy waxal, ndax loolu damaa dund lu mel noonu ba toog, moo tax ma ko déggee bàyyi naa ko xel trop moom wax dëgg Yàlla am tamit.
Léegi yaakaar naa li la daloon ci sa sëy bee paase, di nga moytu ban gàllankoor moo bu tey jii comme seetaan nga, jot nga seetaan vidéo yi, bu boobaa kon am nga ci jàngat, dina la dimbali. Yaa ngi may dégg, Ndey? Ndey?
Waa.
Ndey?
Waa, maa ngi lay dégg.
Ndey, sa Kame sa kii bi, waaw, da ngay déglu nga bàyyi nopp tuuti.
Waa. Waa, baax na, maa ngi déglu, waa.
Yaakaar naa ne comme vidéo yi am nga ci jàngat, dina la dimbali ci lu bari.
Waaw, wax dëgg Yàlla bàyyi naa ko xel trop de moom. Bàyyi naa ko xel trop, des fois ma dégg loo xam ne sax waaw.
Sànq nee na Sànq nee nga ma góor bëgg nga góor bu lay toppatoo, bu la bëgg, góor ki sa bopp. Yow yaa war a bëggal ku góor ki sa bopp.
Waaw, loolu de dëgg la tamit. Waaw, loolu dëgg la.
Moo tax ma ne leen à chaque fois da ngeen di jaaraat ci vidéo yi di ko seetaan, parce que am na yoo xamante ni boo yàkkamtiwul dëgg, boo dégloo vidéo yi di nga ci jëlee xam-xam tuuti, ab jàngat.
Dëgg la de. Dëgg la de moom. Man vidéo yi dama koy topp lu bari, dama koy topp TikTok, dama koy topp YouTube. Dama koy topp lu bari moom, wax dëgg Yàlla am na importance trop, man moom dama koy topp. Waaw, loolu moom dëgg la si moom.
Yor nga photo boo envoyé ci kaw bi ci suuf, nga envoyé ko fii, nga capturé sa TikTok bi, profil bi nga envoyé ma ko fii. Aha. Léegi nga bindal ma sa tur complet, mos nga sëy wala mosoo, am nga ay bant wala amoo. Léegi tey jii boo duggoon ci néegu sëy tey, yaakaar naa waroo xajal kenn ci sa biir néegu sëy.
Waaw.
Lu xew sa biir néeg dina fa yem, te yeneen àndandoo yi, sa jëkkër bu ko bëggulee, nan ngay réagir?
Man moom tata, sama digg ak sama jëkkër, sama digg ak sama sëy, musuma cee xajal kenn. Sama digg ak sama jëkkër, lu ma ci naqari man ak moom ñoo koy composé, ñooy toog waxtaan ak su jeexee jeex na. Su ma tamit gisee lu ma naqari ci moom, dinañ toog ñu waxtaan si ñun ñaar ba déggoo si, jeex na. Mais nekkuma di génn di wax ma kumba wax ma Paate, non non, loo ndax loolu ku la xamal sa nun koy waxe say wax daal dina la tisaare, parce que nit ñi moom mooy loolu. Lu la naqari lu ne sa jëkkër, defe naa war ngaa mën a toog ak moom ngeen waxtaan. Moom tam su amee lu ko naqari ci yow, war naa mën a toog ak yow fu kenn nekkul ngeen waxtaan normal. Man loolu laa jàpp man.
Awa Diouf, na nga def?
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm.
Na waa kër gi baa ñu ngi ci jàmm?
Awa Diouf Sandiara, démb dama dugg la dugg la dugg ba sonn, mënumaa dugg.
Ah.
Yaa ngi ci jàmm? Ah, kontaan naa de.
Maa la gën a bëgg.
Démb maa ngi seetaan sa live ba minuit 14.
Dëgg la.
Ma ne démb maa ngi seetaan sa live ba minuit 14 nga arrêté.
Dëgg la, dëgg la.
Xam nga démb 10 heures nga commencé.
Léegi
Kontaan naa daal. Ñu fi nekk tamit yépp ci live bi seen wax rafet na.
Waa baax na. Ndey acca ñu yeggale.
Waaw.
Nga ne mosoo xajal kenn ci sa biir néegu sëy?
Ah déedéet, te bëgguma tamit kuy xam sama biir néegu sëy dara. Donte nag am naa jëkkër, suñ borom weddi, waaye du sama coobare. Doonu tamit lu ma def loo xamante ne mën na ne lii yaa ko fi def ba génn. Doonu tamit lu ma wax loo xamante ne mën na ne ma lii yaa ko fi wax ba génn fi. Suñ borom nag moom mooy dogal, lu mu dogal lu nekk tamit daf may neex.
Ana sa ñaari bant yi?
Ma xam ne lii Yàlla rek moo ko dogal si man, su jeexee jeex.
Ana sa ñaari bant yi?
Mu ngi.
Ah.
Mu ñu ngi fi.
Tey jii boo amoon néegu sëy.
Ñoo ngi fi, ñoo ngi fi.
Tey jii boo amoon néegu sëy.
Waaw.
Nan nga leen di def?
Waa.
Ñu ngi ci yow. Ah.
Man laa leen di def.
Waaw, est-ce que xale yi ñu ngi ci seen papa wala ñu ngi ci yow?
Man laa leen di def. Xale yi.
Waaw.
Xale yi ñu ngi ci seen papa, kenn ki mi ngi daara, kenn ki mutagut a dem daara.
Waaw, maanaam xale yi ñu ngi ci seen papa. Xale yi ñu ngi ci seen papa nga wax.
Hmm?
Awa.
Xale yi seen kër papa la nekk, waaw.
Awa.
Nday.
Awa. Ndey.
Waaw.
Nga ne xale yi ñu ngi ci seen kër papa. Tey jii boo amoon jëkkër da nga leen di jëli yóbbaale leen wala?
Xale yi seen kër papa, waaw.
Ah.
Ah déedéet, xale yi nekk seen kër papa, seen papa déedéet. Ndax ñoom seen papa moo leen yor ba yóbbu leen daara internat, événement ba événement la ñuy ñëw.
Nan ngay tabaxee sa kër jëkkër boo amee jëkkër tey?
Xale yi seen kër papa lañ féete. Tabaxee.
Boo amee jëkkër tey, maanaam tabax bi may wax olof la. Nan ngay ànd ak sa jëkkër ngeen defar seen dundu daal?
Ànd ak sama jëkkër ñu defar suñu dund, ah xanaa ma toogal ko rek si këram, seereel ko, toppatoo ko famille, kum bëgg ma bëggale ko ko, kum bañ ma bañ le ko ko. Su ne maa demal ma dem, su ne maa toogal ma toog, su ne maa bu def du ma def. Na man loolu laa mas di dund ci àdduna. Te bala maa dem fenn dinaa la ko wax avant dara di xew, man dinaa la ko wax.
Léegi yow sa xaalis boo moomal sa bopp, ku ko moom?
Sama xaalis bu ma moomal sama bopp man.
Waaw.
Tata, man sama bopp, sama xaalis sama jëkkër mooy boroom. Ndax man loolu daf ma kaa dund ba bàyyi. Man tata, su ma la xee sama première cadeau sama jëkkër sama xaalis la. Man sama première cadeau ak sama jëkkër ji ma defar seen sama xaalis la. Ndax leer na ma ne moom bëgg na ma, bëgg naa ko, amul moyen. Man bi may nekk jànq tata manqué wu ma dara. Léegi man maa jël sama or ma dem jaay muy 100 000, ma jox ko ci loxoom. Yaa ngi may dégg? Mu jox ko papa, mu indi fa première cadeau.
Bi jamono jooju noonu danoo fa bala sa jëkkër di fanaan si, dangay am benn njar booy def, booy def xale jigéen woo xale jigéen yi. Man maa dem ci suñ tuur, ma tegg sama benn natt jox ko mu indil ma. Xam ne dangay indi trois morceaux sama xaalis te barke Seydina Mohamed, su fekkee lii may wax nii du dëgg, bu ma gisaat sama njaboot ga, ndax bokkuma ak ñoom fu nekk. Yaa ngi may dégg? Bi ñu sëy sëy Moom amul doole.
Waaw jarul waat.
Damay liggéey, man tailleur laa, damay liggéey. Ok.
Te tailleur nga, da ngay yëngu ci wàllub ñëw.
Bi ma liggéeyee ba pare Man maay fab sama xaalis, barke Seydina Mohamed, di ko jox mu muy fere ci këram.
Bul waat.
Man tata dem naa ba nga xam ne waa tailleur laa, dem naa ba nga xamante ne man su ma toogee ci këram di togg, saxaar si dina mel noo xam ne waa koñ ba dañuy dagg di ñëw di ma seetaan, naa ma yoon ndey ko ba li ngay dund mitti na, sa saxaar si fu waay tool di ko dégg di ko séen. May dund loolu, di dund loolu, di dund loolu, di dund loolu ba nga xamante ne tey maçon la daan def jamono yooyu. Yaa ngi may dégg? Muy def maçon, ma xam ne lii jëmut kër, ma dem jël sama benn frigo, ma jaay ko ak sama rajo boo xam ne cinq baaful la. Yaa ngi may dégg? Ma jaay ko muy 12,000. Ma yëkkati xaalis boobu fekk koo xamante ne suñu kër benn buntu sarale moo fay am. Ma yëkkati xaalis bi jox ko xale bu góor boobu, daan ne ko damaa bëgg su ngeen demee ko moom kidra lay nekk, soo demee nga wutal ko ci liggéey. 2000 yi ma paase ko 50 000 yi weegee lu mu ci am baax na. Seydina Muhammad laa léegi ñan lii ma lay wax su dul dëgg, bu ma gisaat sama njaboot àdduna ak àllaaxira.
Bul waat. Bàyyil waat. Bàyyil waat.
Jàppale ko, jàppale ko, jàppale ba tey ji ma waxee yow ñàkkul dara.
Du Plateau waatukaay.
Wallaahi li may wax nii dafa nekk dëgg si man. Li may wax nii dafa nekk dëgg si man tata. Man damaa dund lu metti.
Waa baax na, baax na.
Bugguma sax.
Waa baax na, bàyyil wax. Moussa, Moussa, na nga def?
Maman, maa ngi fi.
Moussa, yaa ngi nekkoo fi de.
Non, maa ngi dégg bu baax kay, dégg naa nday lu mu wax de. Dégg naa ko muy wax bay jooy.
Léegi Waaw, yaakaar naa déglu nga kàddoom yi.
Waaw, déglu naa ko bu baax quoi. Moom histoire lay nettali quoi. Lu mu dund moom metti na moom, wax dëgg Yàlla.
Yow Moussa, ci lan ngay yëngu?
Man lu may liggéey sips laay defar quoi, technicien la. Technicien.
D'accord. Nan nga xalaatee ak ay waxam ki doon joxe kàddoom sànq?
Waaw, moom nu ma gisee ay waxam daal, xam naa ni moom su benn côté moom ay si li ma dégg waxtaan quoi, laaj na ku ko jàppale. Parce que loolu li muy wax nii moom mënul denc ci xolam bi quoi, moo tax su ko expliqué day jooy.
Waaw.
Kon moom laaj na ku ko jàppale, xam nga, ba xel bi ñëwaat quoi, parce que soo xoolee moom dundam yëpp si li mu wax quoi, jox na ko ki mu doon àndal. Nee na jaay na orom ak jaay na yooyu yëpp, xam nga, jox ki mu koy àndal parce que neen da koo bëgg. Waaw, man comme man si côté bi mu nga xam ne moom laa ko gisee daal, man jéem ko jàppale, parce que man ni nga may gis nii, man xam naa ni après nañ xamante suuf quoi, parce que man sama life bi yëpp dama am yërmande si jigéen quoi man. Waaw, bëgguma ku leen def dara ba man sama soxna bi ma am nii, xam naa boo ko xamee, boo ko laajee dina la moo kii yambar la, doo wax dara. Waaw, parce que bëgguma leen ku leen def dara. Moom li mu wax daf ma touché quoi, mënuma ko si benn côté jàppale ko rek laa man quoi. Waaw, parce que moom fi mu nekk nii bëgg na jëkkër, mais xolam man boog si li ma gis, li ma analysé, xolam nangoogul quoi, bëgg na jëkkër. Mais bu su duggee moment bii tamit dafay créer ay problème, parce que dafa am lu nekk si moom loo xam ne dañagul moom. Si waxam quoi laa sukkandiku rek. Parce que nit ki lu muy fàttaliku du jooy rek, moment mi ngi si xol bi ba tey génnagul quoi.
Dëgg la.
Parce que am na góom bu nekk fa bu wéragul. Te pour mu nangul benn góor mun ngeen waxtaanee mun la waa, mais après du dem quoi. Loolu laa gis daal. Xaw ma nag ndax man sama analyse mu ndax moo la demee, loolu laa gis quoi. Mais moom pare naa pour jàppal ko si benn côté daal. Ci côté moo ko mën a jàppale, waaw.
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 La fille qui pleure, est-ce qu'elle est sûre qu'elle ne va pas mener ses pleurs dans la maison de son nouveau mari?
Ana nga borom jooy yi?
Waaw, nday moom sama turandoo jabar la quoi.
Waaw.
Yaakaar naa jooy yi doo ko yóbbaale foofu. Yaa may dégg?
Nday.
Ndey, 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 dégg nga ma wala dangaa bàyyi téléphone bi naa?
Ndax est-ce que nekkul si jooy yi ba tey?
Ndey, ah, téléphone bi mi ngi connecté wu mais déggatuma ko. Ndey, Ndey nekkul ci téléphone bi daal.
Xam naa ne ko teg dem normalement.
Da koo teg dem.
Li ma wax ma jigéen ñi souvent ñoom dañoo war a kii de li nga leen wax nii ñu koy dégg, am na ñoo xam ne dégluñu li ngay wax. Dégguñu ko de.
Yow lan ngay xalaat ci moom? Yaakaar nga ne seen yéen ñaar di ngeen mën a dem wala?
Non, yaakaaruma ko de.
Ah.
Waaw.
Xam nga wax lu leer moo gën.
Non, yaakaaruma ko moom quoi.
Baax na.
Waaw, même bu dul dara tamit après bëgg naa xamante ak moom rek juste si li mu dund moom quoi. Waaw, pour jéem ko jàppale si loolu quoi, si xalaat, parce que daal moom mi ngi ak ay problème quoi. Xaj na moom wax na nii rek, mais des na lu bari loo xam ne su la woonee suuf wala ngeen waxtaan dina la ko expliquer moom.
Te sëy kenn du dugg ci sëy di ragal. Loolu la, kenn du dugg ci sëy di ànd ak picc.
Déedéet, xam nga man li may wër bëriwul, jàmm laay wër. Waaw, parce que man soxla ma dara jigéen, xaalis ak yi sa yooyu sa affaire la, mais góor li nga war a njëkk a def, sa jabar war naa am sax ne la am, mais li nga war a njëkk a def mooy gérer sa kër, gérer sa jabar, gérer say doom ak ku mën a ñëw nag quoi, parce que mënoo bëgg ginaar bañ doom yi mënut a nekk. Jabaram ku mën a ñëw da ngay gérer rek, def li nga war def yëpp. Jigéen yaa ko war a woddu, bu feebaree nga faj ko, dundal ko, def yooyu yëpp si moom, parce que loolu mooy tax après mu xam ne kii sama jëkkër bi am na si man yërmande, bëgg na ma, sama alal kon naa ko jox. Loolu la quoi, mais góor moom ak nu mu mën demee yaay gérer lépp. Waaw, man nag lu baax rek laay wër, ku baax, xam nga, ku am jàmm, loolu kese soxla mu leen, man may jàmm rek. Waaw, boole ko am diine nag, di julli, waaw, am diine.
Moustapha, duggal, invité naa la.
Moustapha, Moustapha ñu ma jox ko ndey nii Moustapha.
Moustapha.
Ndaye Baat.
Moustapha, duggal, invité naa la.
Ci laa ko fekk, ci laa ko fekk de.
Va causer avec toi personnellement avant de venir.
Moo nekkoon fee ca ruq ba, moo ne woon fële.
Ndey, Ndey, Ndey. Ñi yor code dañu bind seen code yi ñu demandé ñu jël leen.
Ñi yor code nañu demandé, nañu bind seen code yi, ñu demandé ñu jël leen. Ñi amul nañu daw amoon ci chaîne YouTube bi Defaral sa sëy. Am na numéro bu ñu làkk ci biir vidéo yi, boo ñu gëstoo ba xoolaat vidéo yi, déglu ko, segg ko, di ngeen gis numéro bi ñu làkk ci biir vidéo yi. Numéro boobu numéro WhatsApp la. Ci ngeen da ngeen di jël numéro bi ngeen contacter ma. Man dinaa leen wax lu ngeen di def. Bu boobaa dinaa leen jox code boo xamante ni da ngeen di duggee ci live bi. Ah, borom fleur bi, kontaan naa trop, kontaan naa ci fleur bi. Aha, yow wone wone nga, pare nga. Kontaan naa trop, sama xol sedd na. Merci beaucoup, jërëjëf, kontaan naa ci fleur bi.
Ce qui prouve que certaines femmes sont malhonnêtes, c'est qu'elles fabriquent le code.
Borom fleur bi, kontaan naa. Keneen dikkaat na. Fleur bi kontaan naa ci, sama xol sedd na. Aha, yal na Yàlla fay leen. Da ngeen di wane ne carrément pare ngeen, te dama leen di wax ne man maa leen gën a pare. Aha, dañuy dem rek, amul taxaw, te lépp teg nañ ko ci loxo Yàlla, Yàlla jiite liggéey bi. Kontaan naa trop ci fleur bi, jërëjëf, merci. Keneen dikkaat na ak fleuram. Merci beaucoup.
Ami Koulé.
Ami collègue, jërëjëf, kontaan naa ci fleur bi, merci beaucoup. Wone na nga pare nga, dinaa la won ne maa la gën a pare. Kontaan naa trop, merci beaucoup, jërëjëf yéen ñi joxe fleur yi. Ñi amagul code nañu daw xool yi ci chaîne YouTube bi Defaral sa sëy, ñu daal di seetaan vidéo yi. Numéro baa nga ma làkk ci biir vidéo yi, ku ko gis rek numéro WhatsApp la, danga may contacter, man dinaa la wax nan ngay def ak code bi. Man ma code bi man maa la koy jox, code bi ngay duggee ci live bi. Aha. Waaye nga taxaw di fabriquer sa code di ko envoyé te man joxuma la ko, nga war a dem rek seetaan vidéo yi. Aha. Am na ñuy naan tata vidéo yi dafa gudd, même bu guddee damay teeye rek, dinaa ko gis. Ñu yor code nañu bind seen code yi, ñu demandé ma jël leen. Bindal sa code bi nga demandé ma jël la, demandel ma jël la. Ñi amagul nañu daw seetaan yi Defaral sa sëy chaîne YouTube bi.
Il y a les femmes qui fabriquent le code ici. Ça prouve que si elles se marient, vont tromper leur mari.
Am na ñuy fabriquer ay code fii di ko bind, te loolu ku koy def, boo duggee tey ci néegu sëy mën nga def li ñuy wax njaaloo. Booy def rek defal loo xam ne lu jub la. Demal nga seetaan vidéo yi nga am ci sa numéro, nga seggi numéro téléphone ba bu boobaa nga numéro WhatsApp la, nga contacter ma, ma jox la li nga xamante ni mooy sa code bi ngay duggee ci live bi. Waaye boo fabriqué sa code nii, code bi ñuy fabriqué moom doxul te joxuma la ko, day war a day wone ne carrément juboo, da ngay dëng, ndax lii signe boo xamante ni nit ku dëng la. Demal seetaan vidéo yi nga ñëw ma jox la sa code, nga boo gisee numéro bi nga contacter ma, numéro WhatsApp la, man dinaa la jox sa code bi ngay duggee ci live bi. Waaye li ngay fabriquer sa bopp da ngay wane ne carrément juboo.
Jigéen ju bon.
Kooku doxul. Kuy fabriquer boppam code jigéen ju bon la.
Ndax li may def nii kenn fayuma. Kon nit ki bu ñëwee di leen dimbali te Yàlla tax, dimbali da ciy fekk loxo borom. Dimbali da ciy fekk loxo borom. Buñ lay dimbali day fekk yow nga taxaw tekk. Demal seetaan vidéo yi nga gis numéro bi ma ci làkk. Nga contacté ma ndax numéro WhatsApp la kay. Laajuma la xaalis. Nga tey rek dem seetaan vidéo yi di nga gis li ma la wax. Duma la ne am na numéro téléphone bu ne ci vidéo yi te nekku fa, duma la ko wax. Man xam naa ne numéro ma nga ca. Am na ñu ne naan gi xamuñu chaîne YouTube bi fan la féete. Defaral sa sëy la tudd. Chaîne bi mu ngi tudd Defaral sa sëy. Seetaan ko nga làkkiti numéro bi. Moo gën ngay bindal sa bopp numéro bëgg ma jël la. Ku jub du def loolu. Ku jub du def loolu. Ku wane na boppam te lii siñ boo xamante ni ku dëng ngay doon. Bind leen seen code yi ngeen demandé ma jël leen. Di bind leen seen code ngeen demandé man ma jël leen. Defaral sa sëy la tudd chaîne YouTube bi. Ñi amagul. Dangay bind sa code nga demandé ma jël la. Nga daal di dugg ci live bi. Adi, nuyu naa la. Mbaa yaa ngi ci jàmm? Ana waa kër ga di la namm rek nag. Demandeel, ku demandé rek ñu jël la. Ku yor code rek demandeel ñu jël la. Ku yor code rek bind ko nga demandé ñu jël la. Ñi yarul nañu daw seetaani vidéo yi. Ñu mën a am code bi kon ñëpp. Amul ne tata gisuma ko, ma nga fa. Vidéo ba kii numéro baa nga fa ci biir vidéo yi. Te boo yàqamtee doo ko mës a gis.
Waaw, asalaamaaleykum.
Adi, ndax di ngay yéeg?
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam Moustapha.
Ñu ngi leen di siyaare waay.
Ñu ngi delloo ziyaar.
Yéen a ngi ci jàmm?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax. Mbaa yow yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm. Man de tey dama yaakaar ne dañuy final wala dañu nekk deuxième kii, dañuy final la nekk wala première final. Dañuy finalu ni yaakaar naa bu nu wooree tey suba dañuy woore wala bu nu wooree tey suba dañuy wooraat. Ah.
Moustapha, man de fi ma nekk dañuy wari suba ñun.
Ah.
Man de fi ma nekk dañuy wari suba.
Yow kañ nga wooroon yow bay wari suba?
Samedi.
Samedi, ah yow ñi woor samedi rek ñooy wax ak yow de. Est-ce que ñu ñeme ñoo wari suba?
Ah, fii de gars yi dañuy wari suba de fi ma nekk nii Burkina gii.
Ah, yow yaa ngi ca faso ba.
Waaw. Waaye ana soxoma ba.
Ah.
Ak koor gu tàng jër sax. Yoom day tàng.
Non, Foofu daa metti ndeysaan, daanaa jëndee foofu ay bagages.
Ah.
Ak dëkk bu ñuy wax beneen bi, beneen deuxième capitale bi kii.
Bobo.
Bu a boobu.
Bobo, waaw.
Wallaay ndeysaan.
Ah, mais fii business bi dox na.
Ah, business bi dox na waaye ah.
Business bi dafa laaj coono quoi.
Géej ak kii quoi, géej keccax
Moustapha.
Ak xorom.
Waaw, ziar naa la mama.
Yaakaar naa dégg nga Ndey.
Wallaay dégguma ko de.
Ah, déggoo ko.
Waaye bu nekkoon fii.
Dégguma ko de. Xam nga nag sama wifi dafa xawoon am problème quoi sànq ba tey.
Ndey. Ah, dëgg la. Ndey daa wàccam.
Wallaay. Ndey lan Couture ah.
Ndey dafa mel ni daa bàyyi téléphone bi dem.
Ndey Couture, Ndey Couture daa mel ne Ndey Couture ndaw ñawkat la de.
Ñawkat la.
Ah, Couture la. Ah, sama waa ji naka Burkina nag, mbaa mi ngi neex?
Waaw, mi ngi neex fi ma nekk.
Nañu bind seen code yi ñu demandé ñu jël leen.
Ndeysaan, ah, gars yi foofu day gars yi foofu daa doy waar de, mais Yàlla na leen Yàlla sàmm rek. Foofu def naa fa ndeysaan.
Dëkk bu gan la daal.
Def naa fa, def naa Lomé, après ma jóge foofu Bénin. Mais ba ma commencé dem ay Gabon nag laa bàyyi foofu.
Waaw, ay côté Gabon de mooy tane moom. Fii dama fa ñëw juste pour benn liggéey boo fiy def rek.
Ana jigéen ñi fu ñu nekk?
Ah, man de Gabon moom dama doon dugg foofu def ay business rek génnaat.
Ñi yor code nañu bind seen code yi. Jigéen ñi. Jigéen ñi ñu bind, ñu yor code nañu bind seen code yi demandé ñu jël leen.
Gabon moom dox na quoi si business tamit.
Fan lañu nekk?
Gabon moo tane, Gabon, Cameroun moo tane fuuf. Ay foofu ay Burkina yooyu, Lomé yooyu dafa xaw a metti quoi.
Waaw, dafa fii neexul de. Dafa tàng.
Fan yii sax am naa benn mission, am naa benn mission aka kii Akara.
Wala dañoo nekk di préparer seen fête bi. Moo tax gisuñu jigéen ñi. Ana jigéen ñi yor code? Jigéen ñi yor code, bind leen, demandé leen ñu jël leen.
Waaw, na abonné si yow, après nañu waxtaan ci suuf.
Wala dañoo nekk ci marché bi.
Waaw. Ndeysaan. Yow fan nga nekk Faso ah?
Ah. Burkina Faso.
Burkina Faso nga nekk bi kii ah, ni ñu koy waxati ah, Ouagadougou ah.
Waaw. Mais Burkina Faso.
Jigéen ñi yor code nañu demandé ñu jël leen.
Ouagadougou. Waaw.
Ñi amul nañu daw seetaani chaîne YouTube bi defaral sa sëy.
Foofu Am naa sama benn grand bu nekk foofu, Ablaye Mbaye, xam naa ne war nga ko xam.
Ouaga si fan la nekk noonu?
Est-ce que xam naa côté bu mu nekk?
Abonné naa si yow, xam naa après bu ñu kiyee waxtaanee suuf rek mun na ma xam ko ñu gisante parce que fii Waaw.
Incha Allah.
Xaaral mama may la soxna, may la
Am naa 30 personnes yoo xamante ni yor nañu code. Fan lañu nekk? Newoon naa leen live bi.
Kan Mama, man maay ambassadeur am, man maay porte parole am man.
Ah.
Waaw, man maay porte parole am.
Kon baax na, man moom doomam laa quoi, damay doog doomam laa. Doom laa.
Ah kon kay yow sa waay, yow ci kër gi nga bokk.
Waaw, gis nga.
Waaw, mama dafa sanc kër gi rek mu ne ma yow yaay porte parole bi, ma ne ko amul benn problème. Bu la neexee sax ma nekk imam bi tamit, boo ko bëggee takk ma takk ko fii.
Macha Allah. Waaw.
Mais xale yi ci boobu ñoo war a yéeg, ku bëgg am am. Ku Yàlla nga am nga am.
Dañoo war a yéeg.
Dégg nga.
Non, dañoo ragal.
Waaw.
30 personnes ba tey mënuma gis kenn.
Ah, c'est compliqué.
Ah.
Dañoo ragal. Bare guñu quoi.
Amdi Moustapha, aleykum salaam wa rahmatullah. Amdi bi ma xam la wala du moom? Saa da ngay añ ah, tey da ngaa nice de, xool li nga watoo ni. Yaa ngi ma koy wan nag, yaa ngi may wan ne yaa ma dàqal. Ça va bien Mohamed Tamba Ngom, soxna si ziar nan la.
Ñu lu ñuy jooy ñëw.
Awa. Ñi yor code nañu demandé ñu jël leen. Ana jigéen ñi?
BKD.
Ana jigéen ñi? Xanaa dañoo ne ci marché ba nag.
Di quoi faire.
Na nga def, yaa ngi ci jàmm. Damay capturer sa TikTok bi, profil bi, Nga envoyé ma photo ci kaw ba ci suuf fii. Mos nga am jëkkër wala mosoo am jëkkër, am nga ay bant, nga bindal ma sa tur complet. Ñi yor code nañu demandé ñu jël leen. Ku yor code rek bind ko nga demandé ñu jël la.
Ana borom Wagadugu dafa dem comme que kenn duggut moom.
Mooy nii.
Naka foofu nag koor gi daa mën a tàng foofu de.
Fii kay sa waay dafa tàng
Awa na nga def?
Maa ngi fi.
jër.
Yaa ngi fi woon sànq.
Réseau bi moo neexul.
Réseau bi day daw.
Waa réseau waa maa ngi fi woon, day jékki-jékki day daw. Maa ngi ci jàmm. Nekk fi rek bëgg ci góor ñu baax yi.
Moustapha.
Oui mama.
Ndax mën nga waxtaan ak moom tuuti?
Kii kan la, Mariama?
Waaw.
Mariama ban la, Boja wala?
Déedéet. Awa Diouf, Awa.
Awa, Awa Diouf.
Awa. Awa, yow sa téléphone bi réseau bi ba tey neexul. Bu waxee benn baat duñ ko déggaat. Awa.
Awa waaw, maa ngi koy dégg waaw.
Awa Waxtaan bi du mën a neex de parce que yow boo waxee benn baat kenn du la déggaat. Ah réseau bi.
Non, kii réseau bi neexut, réseau bi neexut neexut.
Waaw, maa lay dégg. Sama réseau bi moo daw.
Moustapha. Yaa ngi may dégg? Awa. Awa. Yow waxtaan ak yow du neex. Parce que sa réseau bi neexul, pour wax ak yow du neex.
Non, nay wàcc yéegaat, na wàcc yéegaat.
Réseau Moo neexul.
Waaw, da ngay wàcc yéegaat, da ngay wàcc yéegaat.
Waaw.
Da ngay wàcc nga yéegaat nga xool ndax dina ñëw. Réseau bi kenn du dégg de.
Waaw.
Wala mu jël ma ci suuf après naa wax ak moom.
Non, dama nekk live nii, mënuma jël kenn ci suuf. Ñi may woo souvent sa appel yi, nee naa leen nañuy bàyyi message WhatsApp parce que nit ñi dañoo bari kaar, mënuma di wuyu ñëpp appel. Moo tax ku nekk da ngay bàyyi message ci WhatsApp bi. Même bu yàggee dinaa ñëw parce que nit ñi dañoo bari, dinaa ko lire.
Crédit amul.
Mais dañuy continuer di la lancer appel, surtout appel vidéo yi ñuy lancer. Aha.
Mariama, Mariama, suba dañuy wari. Kii mu ne damay ragal.
Moom Gabon.
Non, l'homme Sénégal ak Gabon.
Ah, sa yaa ngi Sénégal. Sénégal di fa.
Oui. Oh, ma Daara Jolof.
Da ngay romb sama dëkk booy dem Daara.
Ban dëkk la?
Pire.
Oho.
Ñi yor code nañu demandé jigéen ñi ñu jël leen.
Ngeexo.
Ah.
Pire bële ci wetu kii, côté kii ah.
Tivaouane.
Côté Thiès. Côté Tivaouane.
Waaw loolu bet waaw.
Wax nga dëgg yow ndeysaan ah.
Daara Jolof la doon naa football foofu Sagata.
Sagata Jolof.
Waaw.
Yaa ngi wax lu leer.
Am naa fa ay mbokk yu sant Saad Daara Jolof.
Boobu ban année la? Ban année la?
Ban année, ban année?
Est-ce que du ay lan ay 2010 côté yooyu ah.
Ñi yor code nañu bind seen code yi ñu jël leen. Fan ngeen nekk?
2010 2015.
Woon naa leen dinaa def live une heure.
Waaw, côté ay 2000 2015. Équipe bi ñoom kii gars yi ndaw lañ sant ah.
Ci bokk.
Ñoom Mbay Ndaw ak Moor Ndaw affaire yooyu noonu.
Ñëpp ñi am code
Ah waaw, ndaween.
Waaw.
Waaw.
Ñëpp ñi am code gisuma leen.
Am naa ay mbokk tam yu
Sama rak
Ñi amul nañu dem seetaani chaîne YouTube bi Defaral
sant Sarr quoi.
Sama rak mi ngi doon fubal foofu.
sa sëy. Chaîne bi mu ngi tudd Defaral sa sëy.
Ah.
Am na numéro bu ma làkk ci biir vidéo Boo ko seetaanee rek nga daj ci
Xam naa boo ko boo ko xamul tamit dégg nga ko de Bilal Fall.
Bilal xaj na ma fàtte mais su ma gisee photo mun naa ko xam ne parce que yàgg nañ football foofu.
numéro bi Def
Même tur bi boo ko déggee sax mun naa am nga kii ko.
Jël jox ma sa code bi
Bilal Fall.
Bilal Normalement Bilal war naa ko xam ne.
ngay duggee ci live.
Non, yow su ma ñëwetee Burkina dinañ yow après dinañ ki wax ma ak yow.
D'accord, waaw, envoyé naa la demande.
Dama ñëw. Waaw, Burkina Faso nag yoon bu naqari. Laa illa.
Dama kii jaaruma si nag avion laa jël quoi.
Waaw, man mos naa jaar yoon, benn yoon laa fa jaar waaye laa illa.
Loolu sori na de.
Yoo të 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 të.
Avion bi rek 4 heures de temps la koy daw, waxuma la ak oto nag, oto moom boo ko jëlee da ngay sonn de.
Wallahi lazim Compliqué. Am na am na am
Voilà, suñu dëkk bi daal suñu dëkk bi daal Sénégal macha Allah daal soo ko bëggee dégg-dëgg.
Non, Burkina neex na. Burkina boo fa nekkee commerçant wala yooyu neex na boo fa yoree place.
Noonu neex na quoi, mais comme dëkk bi comme ni Sénégal mel, foo dem am na ay lamp mbedd leer na affaire yooyu, am na côté yu baax nag yu rafet quoi Burkina. Ñoom bu dee liggéey rek moo la fa andi moom ah ak commerce moom di nga mën nga fa am teraanga.
Ah, waa ji de nee nañu arrêté suñu wax bi, les hommes arrêté ça.
D'accord.
Waaw.
Waaw.
Da ngeen di wàññi kii yi tuuti ñu mën a waxtaan.
En tant nag danoo gisul kenn ku dugg fi, gars yi dañoo war a dugg ñuy am saga sagalu i dañoo war a dugg kay affaire yi neex.
Te ñu bari yor nañu seen Seen kii ba pare code yi te gisuguma ci kenn.
Waaw. Presque presque 30 personnes.
Xam naa dañuy yëngu ci wàllu, gisuma kenn, surtout jigéen ñi. Wóor na ma ne ñu ngi ci si di ci feet bi ñuy wax. Moo tax gisuma kenn.
Moom mu ne béy bi ñaata la koy jaay?
Ñi yor code nañu demandé ñu jël leen. Toogaay bi yàgg na te gisuñu kenn te seen code yi jot nañ ko. Ñi amagul nag dinaa leen yebal ci chaîne YouTube bi Defaral sa sëy ñu mën a seetaan foofu mën a am seen code. Bu dee dañoo occupé ma daal di dem après guddi gi ma ñëwaat 22 heures.
Mama da nee na la, mama nee na la préparation Korité bi moo tax.
Waaw, loolu laa yaakaar moo tax gisuma kenn. Damay daal di dem sama bàyyi ba 22 heures. Ne day fekk ah. Day fekk ñu ñëwaat ci kër yi.
Waaw baax na.
Waaw, 22 heures tamit day fekk gars yi tamit ñu ngi préparé Korité suba.
Day fekk ñu ngi préparé Korité suba waaye dina am ñu fiy nekk xanaa.
Waaw. Ñii ñi ngi lettu ay mees, ñii ñi ngi langal fii, ñii ñu ngi dugg fii waaw.
Dina am ñuy libre tuuti.
Waaye célibataire bu ci amul jëkkër ci Korité bii di nga ko réccu. Baax na.
Damay daal di dem ba 22 heures mu ñëwaat.
Incha Allah amul problème moom ah.
Allez, bye.
Ciao ciao, Yàlla na sa jàmm yàgg
Take care.
Merci.
waay.
Ciao ciao.